Du Pape Sarr.
Pape Sarr la.
Ñëwal. Ana Pape?
Benn Pape Sarr.
Ana sama xarit?
Pape Sarr a ngi nii.
Pape dafa mel ne mu ngi ci réglage yi de. Abu, Pape Sarr a ngi ci réglage yi de. Abu, Pape Sarr mu ngi ci réglage yi.
Mu ngi ci réglage yi. Xam nga li ma wax gars yi. Naa la bu ñu doon séddoo Pikine, Pape Sarr kenn ko ci ëppale.
Non, kenn du moom.
Dafa nekk koo xam ne dafa yàgg sonn ci
Mais am nañu ne bu ñu mujjee Pape Sarr. Ñaar rek. Ñaar nit rek laa soxla de. Abu.
Waaw.
Abu, kenn ngi nii taxaw sa wet. Abu.
Ñu ngi waajal.
Ñu ngi waaj moom, pare nañ de.
Pare ngeen.
Bu baax kay. Pare nañ de, saa yi dem rek moo ci des.
Mais man ni ma gisee combat bi, waa Pikine ngeen oyofalee ko.
Ana Pape?
Non, day oyof. Parce que ñun xam nañ fu ñu jëm te ragaluñ ko.
Mais problème mu passeport bi, carte d'identité bi, foo leen ko amee yéen waa Pikine? Ay données personnelles moo loo ngeen yor.
Non, ñun ci dëkk bi lañ dëkk. Ci dëkk bi lañ dëkk.
Ah.
Dañuy xam lu ñëwul. Ñu bloqué lépp, lépp la ñuy bloqué. Lépp, lépp. Fi mu daan jaar mënu fa jaar fenn, fépp.
Fatt ngeen fépp.
Fépp, école yeeg lépp. Bàyyiwul dara.
Mais dégg ngeen la mu wax.
Lan la wax?
Bu réeree wut soo ma door ko mu tëdd.
Non, day wax rek. Benn dóor mu tëdd la fi am, xaw ma ñaar.
Te nee na bu ko Ama sottee dara, lamb ja du am.
Non, loolu day wax rek. Moom sotti yi mu daan def nit ñi nag. Mbër yi, sotti yi mu daan def mbër yi nag. Ñaata mbër la fi sotti ay gàllaaj? Sotti fi Eumeu Sène, sotti fi Lac de Guiers ak keneen ak keneen. Bañ ku ko sotti. Lu mu lebale la woon rek, dañ koy Non, dañ koy sotti.
Kon bu jëlee ngeen sotti, dañ ko sotti ba mu lóor.
Sa waay, amuñu lu ñuy fi mu toll nii, lépp lépp laa la wax, laa làmb ji lu mu laaj. Bu ko Ama deful, ñun ñu def ko. Suñu nit la. Loolay problème. Suñu nit la, lu mu ñu wax def leen ko, ñu def.
Cey lamb.
Jaral nañu ko.
Ay Pikine.
Yow xalaat nga ñu ñàkk bis bi? Xalaat nga ko? Yow mii di journaliste di ma laaj, xalaat nga ñu ñàkk bis bi?
Lamb la de, xam naa ne.
Ba bés ba, incha Allah, la 5 yàggatul. Ma ne ko la 5 yàggatul.
Jërëjëf. Medoune.
Waaw.
Pape Sarr a ngi nii de.
Ana Pape?
Pape a ngi nii.
Ana Pape?
Pape Sarr a ngi nii toog, Medoune.
Ana Pape?
Pape Sarr a ngi nii.
Medoune.
Ana Pape?
Pape Sarr a ngi nii.
Mon ami Pape, ana mu?
Waaw, kii maa ngi moom daa yàgg depuis TFM la.
Waaw, wallaay.
Dëgg la de.
Medoune Diouf.
Dëgg la.
Kii musuma ko gàntul dara, musuma gàntul dara.
Dëgg la, Pape Sarr.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, depuis 2STV.
Waaw.
Waaw, mun naa jàpp ne bi ma dessiné Ama Baldé fii ci jardin bi.
Bilaay, xuru naar.
87.
Ndeysaan.
88, 89, Ama doog a bëre.
Wallaay dëgg la.
Man maay deuxième personne bu 2STV seet si. Bu mu seeti jee Amadou Kati Diop.
Wallaay dëgg la.
Man la 2STV njëkk seet si. Kon waxu booy boobu rek laay tontu ni Ama Baldé dafa am bés rek ñu dem jëli ji Pape Sarr. Dernier combat Ama Baldé mu ngi ko bëree le 17 février 2018. Drapeau boobu mu ngi sama néeg.
Ndeysaan.
Mook Papa Sow. Kon kër gi du ma fi silib caaya laa.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Waaw.
Wallaay dëgg la.
Mais li ma dégg di Modou Lo wax ne Ama bu ma xoosee lamb ji du am.
Billaay du ko sànni coton. Lamb ji dina am de. Bu nekkee loolu rek la, lamb ji dina am de. Man maay force promoteur bi pour mu ubbi, pour ñun ñu bëgg mu bëre rek. Porte marché zinc bi laa bëgg ñu ubbi. Maa ngi gërëm nag sama benn rakk am bu Pikine. Dafa def sortie ci man bu rafet, défendre ma.
Ndeysaan.
Si promoteur boobu jege Modou Lo. Modou Lo, Papis da ko jege, kenn déggul mu wax lu ñaaw. Serigne Ndiaye jege ko. Ak ñeneen ak ñeneen, muy ñoom Sa Touba. Mais promoteur boobu bëgg tur, ñun suñu tur jege mbër mayuñu ko. Dégg nga, yelwaanuñu bay tëgg làmb. Saraxuñu kenn, dana duñu ay suq mbër. Man génn naa ci cadre làmb bu yàgg. Nee nañ man damaa génn ci cadre làmb bi. Ma génnee ci cadre làmb bi dafa yàgg. Depuis ba Modou Lo traité dof, moom nee na Modou Lo daa am njaboot, moom promoteur boobu jege ko. Xanaa Pape Sarr amul njaboot? Benn site internet dëkkuñu Mbàkke Fay, mu yàq ma lu ko neex, xanaa aw ma njaboot? Barki démb góor a mbaxal, xanaa aw ma njaboot? Munoo ma jaxaseeg Sénégalais yi. Man gor pire laa, dëkk ci famille bu mag. Pikine am luñ ma jox, liñ ma jox man biir Pikine, moom mii di wax joxuñu ko parcelle. Moom xatal na ñëpp ba ñëpp abal Modou Lo. Def fexe na ba forcé Modou Lo mu nekk ibaadu. Yaa ngi may dégg, est-ce que?
Moom moo def loolu.
Waaw. Dégg nga, ñëpp xamoon nañu combat Papis Modou Lo, Papis da ciy saf-saf. Billaay wal kitaabi, koy ut place su noonu nga koy utee. Déggoo ma ne la dinaa la génneel 299 sorties, benn la génn ci man. Dootoo ma, di nga ma bàyyi de. Billaay wallaay dina ma bàyyi. Barki Yàlla dina ma bàyyi. Ma ne la bu ma ko fekkee arène nationale, te lu ma si gën a metti Médoune, kooku dafa yor licence promoteur.
Ma yor licence promoteur.
Ay nawle ngeen.
300 000 nga ko daggee, ma daggee ko 300 000. Nga taxawal ay lamb, ma taxawal ay lamb. Musuma dugg seen lamb. Suñu tëggee lamb, Yàlla nañu tëgg Ama Baldé, du ma dugg si lambam. Mu ngi dégg journaliste bi di ko dékk micro ndax xam nga Pape Sarr. Mu ne xamul Pape Sarr. Yow mii di wax xamoo ma. Bu ma la gisoon ñuy rang dem àjjana, man safara laay dugg. Li ma lay wax ni sama xol laa ko tibee de. Pour ma wàll ne ni nga ma bañee nu ko raw laa la bañee. Mun a goo guerre sax ba pare, mun a goo yàq, munu ma jaxase ak Sénégal. Sa waay man Pikine bii nit feebar na fi ba tay, ma utali ko ndimbal, ñu dimbali ko. Damay jàppale ay doomu aadama weeru koor, man julit laa. Di maye ay ndogu. Dégg nga, kenn musuma jiiñ ci jaay mbër.
Ndeysaan.
Événement yu gën a garaaw am na fii. Balla Gaye bëri nañu ñetti yoon, su ma ci bëggoon 10 millions am ko. Billaay, drapeau yëpp a ngi ci man. Drapeau du roi des arènes mu ngi ci man. Drapeau Ama Baldé Feugeula mu ngi ci man. Ama Baldé Papa Sow mu ngi ci man. Ama Baldé Kati Siñoor bi mu koy door mu daanu mu ngi ci man. Kon man du ma darmaanu mbër. Li ma def ci làmb doo ko def. Dégg nga, yow Modou Lo moo tax ñu xam la ci làmb. Man nag Ama Baldé taxul ñu xam ma ci làmb. Man ASC Cosaan moo tax ñu xam ma ci Pikine. ASC Cosaan moo tax ñu xam ma ci Pikine. Balla Beye numéro 1 moo tax ñu xam ma ci Pikine. Mais bu ma bëggee làmb, Pathé Baldé la. Moom laay leeral promoteur boobu. Soo bëggee koo dóor, du Pape Sarr ngay dal fii. Fii baaxul. Man munoo ma jaxase ak sénégalais yi. Dégg nga, naan Modou Lo dafa am njaboot. Modou Lo dafa maa ëpp njaboot. Modou Lo toog 2STV, aduna bi yëpp di ko seetaan, mu lim ma, lim Zil Balde moromu baayam, lim Abdou Bakhoum ne ay dof lañu. Léegi nag tey bu ma jëloon vidéo boobu yóbbu ko cybercriminalité, dina génne ay kayitu dof. Dëgg la wala du dëgg? Dëkk bi daa am yoon de. Dëkk bi dafa am yoon. Kon kooku moo njëkk a dugg suñu vie privée. Léegi moom wax na ma, dinaa ko génneel 30 vidéo, maa ko génnee. Kon bu ñu wax ni man damay tooñ Modou Lo, Modou Lo moo tudd sama tur. Man bu tuddul woon sama tur, lamb ji mun na jeex. Affaire Ama rek laay wax. Promoteur boobu laa la wax nii, billaahi wallaahi di nga set ci Pape Sarr. Beneen question ñëw.
Fanaan bi fanaan.
Waaw.
Fanaan arène bi ndax tàmbale na?
Fanaan arène bi Fambaye.
Non, fanaanuñu biir arène nationale. Arène nationale ñëpp xam nañ ni Tigo dafa am kër. Din am na fa kër. Ak gër suñu grand laay, ñoom ñoo fa am kër. Ñun nag am nañu droit tey ñu dëkkee secteur boobu, ñu ñëw yabal leen foofu, parce que kër googu boo fa toogee da ngay seen digg géew bi. Bu téléphone tàkkee ñun dañuy tëb jaay la suñu bakkan. Bu ñu déggee xaj mbow xam nañu nit mu ngi si biir. Bu soobee Yàlla, Ama Baldé bi kenn du ko saraxe ci combat bi de.
Malick.
Saraxe nagu jàkk du bii de, du combat bii de.
Ah.
Duñ leen def dara nag, sekku ñoog ñoom dara, parce que ñoom ñëpp suñuy nit lañu. Mais billahi wallahi li ñuy def mbëri doo ko def kii. Modou Lo moo ma si dugal, moo ma tudd lii nii, moo ma si dugal.
Waaw, moo dugg ci combat bi.
Billahi, gis nga licence promoteur bi mun naa ko sax damm. Barki Yàlla, moo ma ci dugal, surtout waajam jooju darmaan boobu.
Abu aw de léegi question yi réer na la. Yëf yi dafa tàng ba yëf yi réer la.
Lii daf maa réer fi mu ne nii. Parce que Pape Sarr fi mu ne nii.
Yëf yi réer na la. Waaw.
Combat bi am na fu mu ko toll de.
Waaw, ah yow tamit.
Mais nag maa ngi baalu ak suma xarit, ñëpp xam nañu suma nit la. Muy buur géwél.
Ah, buur.
Waaw, buur.
Waaw, ndeysaan.
Dam ko waxee woon noonu rek, man sama nit la. Dam koy dugal estati doomam di suma xarit. Bu ñu jël wàllu man ak buur boobu rek di ko def genre geerukaay. Buur tey man Pape Sarr autorisé naa la nga ñëw fii biir Pikine.
Ndeysaan.
Moom mun naa la ne moo jaay làmb ji.
Waaw.
Mais nag léegi xam nga moo tax may wax loolu.
Coow la.
Seytaane yi laa bëgg ñaw seen gémmiñ.
Waaw.
Léegi wax leen beneen débat, mais bàyyi leen buur.
Waaw, buur.
Buur, ñun Pikine yëpp jéggal nañ la.
Waaw, sa xarit la, waaw.
Sama xarit la. Mais association boobu laay tas. Site internet yàggul, amu fi 15 ans, amu fi 20 ans.
Association bi lan la? Ñan la?
Association bi mooy association site internet yi entraîné jàmbaar.
Ñan?
Waaw. Aha.
Ay nitu internet yuy.
Waaw, gis nga leen fii 400 site ak bi ñu ngi fi. Te maa ngi dégg ñu naan heure bu ma neexee ñëw écrit Fallaye. Duñ la door de, waaye caméra bi ci miir bi nga koy gis. Pape Sarr du la door de, waaye am na booy yi fi nekk. Li xoolal kii baa ngi nii, Medoune mu ngi nii ñu téye ñu site internet yu ñu bind.
Waaw.
Mu ngi fii ci carnet bii. Ñii la ñu autorisé pour ñu dugg fii. Ku fi sa tur newul nag, boo fi ñëwee Man de Pape Sarr du ma la def.
La ilaha illallah.
Ku fi sa tur newul Nga xam ne yow setoo ci mbir mi.
Laa ilaha illallah.
Lii musul am ci làmb.
Abu, lii de leer na.
Lamb ji dafa garaaw.
Ah, doy na waar lamb.
Lamb ji man maa ngi si dégg sax ay audio yu fooy teew.
Lan?
Ay audio.
Ay audio.
Ay audio yu jógee si ay.
Yow Abu, looy wax nii?
Benn waay la rek boo xam ne supporteru Eumeu Sène la woon. Mu gàddaay dem Parcelle te nii la toll. Mooy tugune yooyu nekk Mali, loolu la toll. Nii la toll. Billaay wallaay tallaay, information yi ñu amoon ci combat Ama Baldé bu yàqu bi lépp moo ñu ko jox. Yéen ma ne leen, yéen waa Parcelle fat ngeen duulkat bu mag.
Fii laa koy yemale.
Pare naa ci.
Fii laa koy yemale. Lii fii laa koy yemale.
Eh Medoune.
Waaw.
Parcelle fat ngeen duulkat bu mag a mag. Nii la toll, duulkat bu mag.
Am na maara bu génn joxe ni Modou Lo day daan Ama.
Na ma wax jour bi yaayam di dee rek ma gëm. Heure bii la yaayam di dee, mara boobu mercredi wala jeudi la, dinaa gëm ni Modou Lo da koy daan. Mara boobu na ma génneel loolu rek, jour bii la yaayam di génn aduna.
Lamb ji fan yii de.
Non, garaawul, na ma wax jour bi yaayam di dee rek.
Jërëjëf Pape Sarr.
Pare nañ, waaw, pare nañ moom. Dañuy xaar le 5 jot rek ñu dem jëli roi bi indi ko Pikine.
Mais xam nga li ma Mais xam nga li ma jaaxal jamono ji?
Comme dab. Waaw.
Coow li nga xamante ne carte d'identité Modou Lo, passeport Modou Lo, ful ko waa Pikine jëlee.
Day mel ni Macky Sall ak Sonko. Macky Sall ak Sonko la.
Médoune, yaa ngi dégg.
Xam nga jeunes yëpp, yow mii leer na ma ne Sonko nga bëgg, man mii Sonko laa bëgg. Yow leer na ma ne laa la wax bu nekkul lii Ama nga faral. Macky Sall ak Sonko la. Billaay walaay.
Macky Sall Sonko.
Kese mooy Modou Lo Ama. Lu leer laa la wax.
Ah, maa ngi dégg ñooy mooy mbiru jeunesse bi.
Ama mooy mbëru jeunesse bi, ñëpp ñun ñëpp moom lañ bëgg.
Mais t-shirt Ama Sonko fa lañ si toll?
Bare na Pikine Dakar moo si nekkoon di ko lijjanti.
Dégg naa t-shirt dafa seer, 10 000 ngeen koy jaay.
25 000, am na 25 000.
Yaa ngi dégg.
Ci dem na ba foofu.
25 000.
Laa ilaaha
Te am na ay patriotes yoo xam ne dañoo yéenee jënd 117 war ko yóbbu Kaaw ba. Samba Balde moo géré bi nekk États-Unis, beneen bi Omar Gueye, beneen bi Cheikh Cissé France, ñoom ñoo ko géré.
Ah.
Mais man lamb si dama si ay yeneen innovation yu bees.
Waaw.
Ay Pathé Baldé.
Pathé Balde daa ñibbi si.
Ñibbi ñëw na de.
Demba Balde ñëw na.
Waaw, Demba waaw.
Ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci yoon Ndax lamb wallaay.
Demba jóge na France ñëw ndax lamb ji. Waaye lamb ji
Sànq rek ñu ngi fi woon.
Ndeysaan.
Dañoo jaral ne dañoo bëgg.
Waaw, mbokk ndeye koy
Ndax dañoo dem si 2024 presque ñëw na. Élection yi day ñëw, man lu ma wax day ànd ak Sonko, ndax man patriote la original. Ama Baldé kenn loo ko wax. Ama léegi gaiement ni xam nga daaw ñu lijjanti ci dëkk bi dara. Barki Yàlla, tey damaa romb feeñee ci kaw turu bi. Gaiement naan ñun Sonko la ñuy ndey modèle, maa ngi jégalu saaga bi sax. Di wax naan ñun Sonko rek la ñuy topp ak Ama Baldé. Kon Ama li mu def si dëkk bi daa jéggi roi des arènes daal. Te man wóor na ma ne waa ji bu jëlee président bi, bu nekkee président 2024 da ngay fal ministre des sports.
Ñu fal Ama ministre des sports.
Wallaay mun na ko gérer. Mi ngi ci sport bi.
Mu ngi si sport bi de.
Di 15 ans la am di nekk di yëngu ci sport ba am ay 31 ans wala 28 ans, kon kooku mérité wu na nekk ministre des sports.
Cey lamb.
Parce que lamb daa doy waar te ñun dañoo mun lamb.
Mais Modou Modou ne bu ko Ama laalee dara lamb ji du am, fa lay yem.
Amul leneen. Moo loolu la ñuy daw, moo tax duñu laal, duñ ko laal te duñu sax gis nag. Pax boobu ñu ñuy gasal duñ ñu sax gis. Dinañ toog indi siège yeeg yooyu yëpp duñ ñu gis. Ndax xam nañ lépp, kenn duñu wax dara.
Mais nee na bu Ama réew wuti ko def comme def Eumeu Sène.
Non, day wax waxu làmb lay wax rek. Wax yooyu mu daan wax ñenn ñi, yooyu ñenn ñi doon ko wax. Mu leen di nax di leen daan. Loolu nag lay wax booy bi, booy bi nax ko daan ko. Waxu làmb rek lay wax fi mu ne nii. Ndax bu dee lu bu jëree mu dem Guinée, Ama day dem Inde. Bu ko jëralee mu dem Casamance, Ama dem Guinée Bissau. Kon kooku amul lenn lum ñu gënal jaral combat bi. Du dara, Duudu Loo moomu.
Ah, Duudu Loo.
Duudu Loo la turu sax boobu. Duudu Loo. Sax yooyu di nekk ci boo amee 40 jours di lekk sa yaram bu tojee, sax yooyu moom lañ tuddee kii Modou Lo, mooy Duudu Loo. Da ngay rafetal rek di indi moo.
Duudu.
Seydina Mouhamed. Duudu Loo la tudd, Duudu Loo.
Jaajëf kon.
Marché jën bii la doon nekk. Roi bi day ñëw Pikine de, dinañ ko waxaat fii. Di nga ma fekkaat fii ma toog ma waxaat ci roi bi.
Kon rendez-vous le 6.
Jeex na. Wala le 5 si guddi gi. Minuit boo ñëwee fii day neex.
Day neex.
Barki Yàlla.
Jaajëf.
Sénégal kii la. Égypte final bi. Mooy ñëwaat le 6.
Mu ñëwaat le 6. Jaajëf.
Sénégal day neex de. Wallaay day neex.
Waxal rek loo xam.
Man damaa dem parcelle, man damaa dem parcelle jël fa benn maire mu ne ma.
Kii mënu see wax, man xam naa lu tax kii mënu see wax.
Ah.
Mais bàyyi ma leeralal leen rek.
Waaw, leeral.
Waaw, waaw.
Waaw.
Waaw, Ama Modou Lo.
Ama Modou Lo, lu ma ci xam mooy jàmm rek, ndax man tamit man ak yéen a bokk liggéey ah. Mais Pikine laa dëkk.
Waaw.
Modou Lo sori sori na ma, mais man Pikine laa dëkk, direct Pikine moo nekk sama yaram. Modou Lo, man sama papa moo nekkoon porte-parole Rock Énergie. Man Modou Lo sama papa moo koy yar. Mais nit ku nekk fi nga dëkk, fa ngay ndamoo, fa ngay tiitaroo. Ñun Ama rek la ñuy topp. Topp ñu ku dul Ama, ndax xam nga dafa neex benn xale di bëgg kenn. Président xam dañ ko bëgg suñu xol muy Sonko, moom tamit mu bëgg la ñu ko pire.
Dégg nga lii.
Mbër yëpp daw, moom mu ne maa toog, kon kan la ñuy topp keneen? Moom rek lañuy topp te le 5 nga ci xam dara, billaahi.
Loo nar le 5?
Loolu nar le 5 nag.
Après da ngeen di ñëw ñu jël roi bi indi ko, ñun ay xale lañ tamit nag.
Te dégg naa ngeen ne ticket bu jaroon 100 000 ngeen jënd.
Déggoo ma de, da ngeen a mës a gis ticket 25 000?
Waaw, si combat bi lañ gis fi mu ne nii.
Da ngeen mës a gis t-shirt, ay t-shirt laa de.
Waaw, ay t-shirt 25 000.
Loolu fii nga koy gisee ci Kay ñu teel a dem stade, indi ndam li, indi ko fi Pikine.
Waaw, gis nga ko si combat bi. Ah.
Te Modou buy xool tur du gis Ama. Waxoon na ko.
Médoune.
Abu.
Lamb ju ne am na.
Abu, lii mbaa dina jur jàmm?
Ah, man damaa tiit. La 5 yàlla ma fekk Gambie ma toog.
Waaw, man egg duma dem Guinée.
Ama yee Modou Lo, Ama yee rek lay dégg.
Ama
Ama yee kese. Billaay, yàlla nañu Yàlla defal ndam lu rëy ci Modou, barke Serigne Touba Mbacke, dañ koy tër. Na fexee taxaw rek ñëw ci làmb ji appliqué.
Ah, Modou Lo kay musul dawal mbër moom.
Non, Modou Lo daa dëgg-dëgg moo fi ne, mais Modou daf ñoo ragal. Barke Serigne Touba, mais bis bi na taxaw ñu tër ko, barke Serigne Bamba. Ama yee bi rek. Barke Modou Mbacke.
Waaw baaxum.
Waaw, kii magam a ngi nii xanaa kay. Balde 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 baa ngi nii.
Jox sama bàjjen dañuy indi rek ñoom.
Xam na ne moom.
Voilà, parce que bi daa doon daa mel ne mais ba Sañse bi rafet na car macha Allah.
Baaxul.
Non, li ñu ko laay woote xam nga.
Waaw.
Fi mu nekk
Baye Ndiaye bu ñuy wootee dañoo war a sañse rek. Kàttanu Yàlla. Waaw, noonu la demee nag. Waaye dañuy waaja rek.
Waaw.
Yéen ñëpp nag ngeen dem toog.
Waaw.
Du mbëri ñaari mbëri.
Déglu leen.
Nga xam naa Boo ko tabax waxtaan neex.
déglu waxtaan wa. Mais xam nga lu ma jaaxal, dafa am Modou Lo dafa am benn communiqué bu ñu def sànq. Ama bu ma xoosee lamb ja du am.
Bu ma Ah, kon nag bu ma ko jegee.
laalee rek lamb ja du am.
Ndax bu ko waxee dara mu tas ko.
Waaw, du ko fekk ci loolu, waaw.
Parce que nee na am na leen ko laal doon Gambie.
La muy def mbër yi bu ko defee Ama pes ko. Waxuma la laal.
Baaxum pare na de.
Nee na am na leen ko xëppoon Gambie.
Non, de lu ko rek day saw ak duus.
Am na lu ma wax de, nee na xëppoon ngeen ma dara Gambie.
Ah waaw, moom dana xëppaat. Xanaa tey la xëppaatewul.
Mu ne combat bi ma xëppee dara lamb ja du am.
Lamb ja du am. Ah, mais na bañ a bëri soofu.
Ma ne ko boobaa lan la Modou fas yéene def ci lamb ji?
Ah non, ni mu daan def rek. Ni mu daan def rek lay def daw. Junni nit fekk nañu fi wax ba loolu.
Yàlla lamb ji am waay.
Ah, amiin.
Ay nit ñi bëgg ay lamb yi.
Na gëm Yàlla te dooloo ko ñëw bëri si yii du caaxaan, lamb day jeex. Lamb day jeex rek.
Man dama am lu ma jaxal ci combat bi.
Parce que li wéetu war a moom Ama rakam la, Ama xam na ne magam lay bëreel.
Mais nag fi mu ne yéen waa Pikine, man damaa tiit ci yéen.
Non, dara du tiit dara.
Xam nga dama tiit ci yéen.
Lii doon
Ah, man damaa gis ay carte d'identité Modou Lo, ay données personnelles, ay permis, ay passeport am, ay waa Pikine di esat.
Passeport yeeg yëpp génn na.
Passeport yëpp génn.
Dañuy wax rek.
Cey Pikine ah.
Non, yooyu wax rek, yooyu waa këram ñoo koy renvoyé booy rek, booy xam nga booy ñoom mafia bi fu nekk la am.
Waaw.
Loolu war ko jaaxal. Loolu war ko jaaxal.
Jërëjëf waaw.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Sa tante nag. Sa tante day wax.
Sama bàjjen.
Waaw, sa bàjjen na wax.
Ah, démb damaa dem parce que ñu ma.
Bàjjen. Sa bàjjen. Sa bàjjen. Bàjjen ay wax.
Nga ne ko waaw. Da ngaa ragal lool.
Aw ragal yow loolu xanaa.
Eh, ragal naa.
Da ngaa ragal lool. Xanaa doo wàñña nga.
Waaw, ma jàngalaa de.
Ah, koy looy ragal.
Billaay wallaay. Ma ne
Alaaji Faalaay lay sa maam.
Dëgg la.
Ragal féete day xañ.
Waaw, loolu la ñu wax de, waaw.
Balde Fallaye, Ama Baldé Fallaye.
Ama Baldé.
Jules Balde Fallaye, Kumba Balde Fallaye.
Waaw, loolu de la nu woykat bu baax ba wayoon.
Fallaye.
Moom la ñu duudu yaay kat di wayoon de. Kumba Balde Fallaye, Paate Balde Fallaye.
Dëgg la de.
Jeex na.
Waa kër si Thiam Ousmane lañu.
Ak kay yonent ba ca ëll ko yaa daabala. Ma ne ko ca ëll ko yaa daabala.
Ah waay, Koyaba Koyada. Mais nag mais combat fi mu ne dafa mel ni ñëw na nag.
Waay na egg seeg jàmm, bisimilah. Ñu ñaan Yàlla mu egg seeg jàmm. Waaw.
Ah mais moom dégg nga li mu wax, mu ne ba ma Ama laalalee dara lamb ja du mun na fa jaare abort.
Ama du ko laalal dara. Dara la ko dul laal. Bu ñu yeggee lu muy bañ jaar, bu ñu yeggee ca làmb ja dana nekk. Bu ñu laalantewul ni bu ñu yeggee ca làmb ja la fenk danaan laalante. Jeex na.
Te Ama Modou.
Tey loolu.
Mais lamb ji mel ni mos na am ci histoire lamb. Seen jamono Yéen.
Loolu amatul. Lii amatul. Lii amatul.
Waaw, lii de mos.
Waaw, lii Waaw, musul am de.
moom musu fee am. Déedéet.
Waaw, lamb ju ne am na fi, mais bii dafa garaaw.
Bii dafa garaaw te neex.
Loolu la de.
Préparation bi rek dafa neex.
Dafa neex.
Billaay.
Fi mel ni kenn bëggul liy jeex.
Billaay, xam nga nit ñi làmb rek la ñuy topp.
Dëgg la, waaw.
Waaw, jeex na.
Dëgg la de.
Waaw.
Fi mu ne nii Pikine boo ñëwee xumbaay ba neexaay ga.
Pikine danoo namm Ama Baldé.
Nga dem Parcelle.
Mu gën a neex.
Pikine dañoo bëgg Ama.
Dañ koo namm.
Waaw, dañoo
Xam nga ne li ne fii nekkul fenn. Waxtaan wax dëgg ci la.
Waaw, mais presque yëpp fi laa leen gis, xaw ma la.
Ma ne li ne fii newul fenn, Pikine ñoo bëgg Ama namm ko.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, ay nammante rek la.
Tey Ama yi.
Waaw.
Oh.
Sëll bu ndaw.
Mais man lamb ji ma si gën a jaaxal, man dama gis ñu ma doon gis bu yàgg ci Ama laa gisaat ci lamb ji, ñoom Demba.
Mais bés bi nag dafa jël da leen ko jaral de.
Ay ñoom Ah.
Yàllaa leen woo ñu ñëw. Xam nga dañ ne woon yëpp dafa taxaw. Toog 5 ans. Xëy na bés bi ñoom la doon xaar. Lu jot tàbbi.
Lu jot tàbbi de.
Wallaay.
Laa ilaaha illallaah. Jërëjëf Badiane.
Jërëjëf sama nene.